Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi janoog seen site bu am solo bi di Jàmm ji info. Jàmm ji info saa su ne mbokk yi nag ñu fas yéene rek di dem ak yéen ci wàllum actualité. Actualité bi nga xam ni lépp loo xam ne mu ngi dox ci jamono. Mbokk yi, tey nag ñu dalal fi nag ndaanaan lay wax, képp koo xam ni tam ci wàllum actualité di ci dox bu baax a baax, di Serigne Bass Bamba Xéewal. Ñu bëri xamee ko ci Xéewal TV, tabarkàlla, di suñu naataango, waaye tamit ñu yàgg di daje ci ay plateau yu fasantikoo. Serigne Bass Bamba Xéewal, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ Muntaxa. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Jërëjëf Sëriñ Saalihu, jërëjëf Sëriñ Saalihu, jërëjëf Sëriñ Saalihu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci géeri géer yi Seydina Mohamed, ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di gërëm suñu sang ba Sëriñ Saalihu Mbàkke, di wax asalaamaaleykum waa adduna bi yëpp, rawatina waa Sénégal. Ñi ñaan suñu néew bi Yàlla fekk yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm. Jërëjëf sëñ Muntaxa, wax dëgg Yàlla namoon naa la lool.
Ah, ñoo la raw sëñ Bass Bamba Xéwal. Fi ñu jëm directement, yaakaar naa namonte woon nañ lool sax lay wax. Ci ay Bande FM yàgg def ci jotaay.
Walaay dëgg la, ndeysaan.
Tey nag mu nekk jotaay boo xam ni àddina koy xaar, àddina ñoo koy xaar. Sëñ Bass Bamba Xéwal, tey lan moo waral sëñ Bass Bamba Xéwal bi? Dañu bëgg loolu nga décortiquer ñu ko ci lu gàtt.
Waaw, tur bi daa neex de.
Waaw, dafa neex, sëñ Bass Bamba Xéwal.
Tur bi dafa neex de. Xam nga man Serigne Bassirou Mbacke lañ ma tuddee. Sama mag ñu tudde ko Serigne Bamba. Léegi ñu ñuy jaawale, ñu nduroo, ñu ñuy jaawale. Benn koo xam ne day soppeeku ndeysaan, day naan, da doon naan sàngara, da doon soppeeku ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu yónni mu ne ma: "Eh Bamba, kaay mu yónni la." Mère bi mu toogaloon ne ko: "Eh, kii du Bamba de, kii Bas la." Mu ne: "Waay Bas Bamba waay, ñii dañoo nduroo trop. Léegi dina koo ci gis ne ko Bas Bamba, di nga am ñaar ñëpp." Ñu topp loolu, topp loolu. Moo waral Serigne Bass Bamba bi. Xéewal gi nag maa ngi ko jëlee ci sang bu tedd muy Serigne Saliou Mbacke. Dama daan def di wut ay boobu aw ma doole, di ñaanaatu ay mbubb, di ko fóot, di ay dàll, naan lépp lu ndongo yi soxla rek, su ma xalaajee sëñ bi fa mu nekk rek moo yóbbu ko, ne ko: "Sëñ bi, xéewal gaa ngi nii." Mu ne: "Waaye sëñ Bass xéewal waay." Foofu la xéewal gi jógee.
Macha Allah.
Moo tax tur woowu dafa doy waar. Xam nga Serigne Bassirou mooy mbég mi, Serigne Bamba mooy lépp. Xéewal ku xëy moom ngay wëri. Seen borom ak dimbale ma, ñett yooyu yëpp mu boole ko mu nekk benn tur, moo tax tur bi daa neex.
Macha Allah. Yaakaar naa mbokku téléspectateur ñi nga xamante ni daañu dégg tur boobu, daana leen def xam naa ab jaxase tuuti, xaw leen a jaaxal. Sëriñ Bass Bamba Xéewal. Sëñ Bass Bamba, fi ma jëm directement, fa lay dal directement. Sëñ Bass, jamono ji mu mel ni da nga xew ci jamono sax la ñuy wax. Ñu bëri dañ ne sëñ Bass daal dafa mel ni daal temps yi yaramam dafa xaw a tàng. Lan moo waral attaques yi ngay def, attaques yi? Célébrité bu jug, au lieu nga kii, attaque ngay def, bëgg buzz la wala lan la?
Dama ne damay yéene jàmm rek, damaa yéene ñëpp jàmm.
Est-ce que du loolu buzz, du problème buzz, buzz nga bëgg?
Déedéet, xam nga man moom siiw moom, man moom siiw moom def naa ko ba pare. Ñi ma xam bari nañ lool ci àdduna bi, waaye xam nga boo nekkee jullit, jullit mooy mbokkam, te jullit sa mbokk da nga ko war a wax dëgg, du attaqué. Ñoom ñëpp jàmm laa la yéene. Maanaam moom seen i jëmm attaqué wu ma seen i jëmm, seen i jëf lay attaqué.
Seen i jëf.
Waaw, xam nga sëñ Mountakha, bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax.
Waaw.
Dajale góor ñi ak jigéen ñi ñu nekk ci boîte de nuit yi, tëgg di fecc, xam nga loolu dafa araam. Dafa araam, dafa araam. Xam nga Yàlla dafa fiir.
Waaw.
Yàlla nga sa doom bu jigéen.
Waaw.
Su amee 7 at, amatoo droit uuf ko. Sa doom bu jigéen su amee 7 at, amatoo droit uuf ko. Yàlla da ne bu waxul bu leen def.
Waaw.
Da ne bu leen jege njaalo. Te yooyu ma lay wax nii mooy provoqué njaalo.
D'accord, nga baal ma, dañu gis fan yi génn nga fi benn attaque dal ci ki nga xamante ci kaw Youssou Ndour.
Waaw.
Nga dal ci kawam. Ma ne sëñ Bass Bamba Xéwal, est-ce que du conférence yi muy def te mbas mi waral li ni mel moo tax daal? Xanaa loolu mbirum jalousie la wala lan la moo tax ngay attaqué Youssou Ndour?
Waaw, xam nga Xam nga Youssou Ndour.
Pourtant fi mu nekkoon. Waaw.
Xaw ma ko.
Xamoo ko.
Xaw ma ko.
Mais lu waral nga attaqué ko rek sippi ko?
Ci ay jëfam, ay jëfam yi muy jëf laa xam. Xam koy seetaan.
Mais mu ngi fi jëf lu baax, nit ñi di gis.
Waaw, xam nga, d'accord, loolu xam nga suñ Muntaxa xam nga benn mbir. Gis nga ñoom àdduna. Yàlla amul foo amul fi place.
Amu fi place.
Déedéet, àdduna foo amu fi place.
Est-ce que du yéen mbas bi ba mu amee ñu tere leen conférence beeg daje bi, looloo la xaw a yëgal?
Déedéet, man day mbas mi yëguma ko. Sama digganteeg Yàlla, mbas mi moom yëguma ko. Billaahi, barke borom Tuuba, yëguma ne dëkk bi dafa metti, yëguma ne weer bi dafa sori. Man yëguma ko, yëguma ne.
Mais dañu doon gis sa cant yi dafa doon bari, macha Allah, da ngay dem ci cant di def ay conférence.
Waa, xam nga man ni waxtaan yi may def nii. Maanaam du ma waxtaan ñu may jox xaalis, ndax la ma lay wax su ma la ko waxee, di nga tàll leen lu dul jox ma xaalis.
Déet waay.
Waaw.
Loolu lu mu doon?
Xam nga am na ñu xam ne bu ñuy waxtaan, dañuy waxtaan di jay nit ñi naan loxo ci kaw bàkkaar ci suuf. Xam nga suñu bàkkaar yi loxo ci kaw mënu ko wàcce. Jóg leen taxaw yëlëb seen bàkkaar. Suñu bàkkaar yi yëlëb mënu ko wàcce. Da leen di wax nit ñi, dañ leen di wax dëgg. Xam nga lan mooy mbir mi? Te nag Sénégal danaan dëgg neexul. Te dëgg moo gën a neex ci àdduna bi.
Dëgg gën a neex.
Moo gën a neex, moo dàq suukar bu ñu def leen. Waaye bu fekkee da nga doon naafeq, maanaam dëgg du neex ci yow.
Mais dañu gis ni jamono jooju, xëy na ku ci nekk ñu ngi wax ñu respecté distance yi. Xam nañ Covid bi. Ah, ñi nga doon attaqué, par exemple, ñoom ñu ngi respecté distance yi, mais yow foofu lan nga fa mën a wax?
Xam nga lan laa fa wax?
Waaw.
Damaa gis Khadim Gueye toog jàngatul, Moustapha Seck toog jàngatul, dut kenn mbay toog jàngatul, nga toog ko Samb Samb noonu, Makoro Cissé noonu. Maanaam nga gis jàngkat yëpp ñu ngi toog seen kër jàngatuñ, te jàng yi ci lañ doon amee dépense. Léegi ñu jël bàyyi Youssou Ndour mu toog biir këram, dajale fa ay nit.
Respecté distance.
Waaw, mais pour lan mun ñoo bàyyi Khadim Gueye mu respecté distance yi? Pour lan lool?
Mais bu def buñ ko doxalee noonu, yaakaar naa coow du am.
Déet, waaw, non, bu ñu mayee Youssou Ndour, dama ne président Macky Sall, soo mayee Youssou Ndour mu nekk këram, mais li leen jànkat yi ñu nekk seen i kër, maanaam ñu respecté distance yi, ku nekk takk masque, jànkat bi ñu woy, awkat yi toog fële. Mais mënoo bàyyi ñi nga xam ne dañuy woy te Yàlla tax, ñiy woy suñu mag ñu baax ñi, liñ fi bind, li ñu def, di ko nett li ñuy bég, nga bàyyi caaxaankat yi ñu ba ma ko waxee la nag.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.